Asalaamaaleykum Mamadou Lamine Thioye, borom Jagle Tawfekh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Baye Sidi, ñu ngi leen nuyu, di nuyu waa Info Rewmi. Nuyu bi nag ñu ngi ci jiital suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada yi, rawatina xalifa général di Tijaan, ñu ngi koy nuyu ak suñu xalifa Alaaji Basiru Ndaw borom Daaru Salaam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu itam xalifa général des Mourides Sëriñ Muntaxa, te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla sàmm leen, yokk leen, bàyyi leen fi ba ca kanam a kanam a kanam, ba ñu gën ñu gën fi ñemee. Di nuyu nag mboolem ëttu këru diine yi, ndax ñun ëttu mag ñi dañoo ñor, suñu bëgg-bëgg, suñu lépp mag ñi la. Ku ñu xam tam xam ne ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax.
Borom Jagle Tawfekh, mu mel ni suñu ñëw bii dañ ciy kontaan lool parce que ñëwoon nañ fi, macha Allah. Boobaak ñu ñëw, boobaak léegi ñu ngi dégg appel yi fu nekk, ñu ngi ñuy woo fu nekk, di ñu xamal ne macha Allah, sa ñaan moom Yàlla da koy nangu lu bari. Ñu bëggoon xam yow ban façon ngay ñaanee suñu borom ba tax ñaan bi ñëpp d'accord ni teg nga ci loxo daal.
Waaw, loolu de xanaa dañ koy sant Yàlla rek, te itam di xam ne loo nekkul taalibeem rek mënoo nekk sëriñam. Wàllu ñaan dañ cay yàgg, l'âge de 13 ans lañ ko commencé woon ci ay barab yu wutee nag. Loolu moo tax Yàlla dimbali ñu ci. Et puis tam niñ ci def, maanaam wanewuñ ci daal benn bëggee bi. Yàlla tam dimbali ñu ba nga xamante ni, xam nga waxoon naa la ko ci yoon bu njëkk ba ne la man affaire télé ak yooyu du sama mbir. Mais nag li tax bu wa njëkk waxoon naa li tax ma nangu ko, bii itam dinaa la wax li tax ma nangu ko. Ndax tamit nag tey bëri na ñu ma woo ci bëri bu wutee ne ma wax dëgg Yàlla ku mel ni yow warul fuñ ko wooyee war na mën a dem. Ndax koo xamante ni boo joxee nit garab ci 3 fan, incha allahu rabbi Yàlla dina ko wan ay résultat. Bu dee ay ñaan noonu, kooku warul noppi. Léegi nag tey léegi nag loolu moo tax sax man nanguwaat lii. Mais konoon yaakaar naa ne du war na mën a bañ a ñàkk, ndax tam Yàllaa ñu dimbale, yàgg nañ ci affaire taalibe, war nañ ci am lu mat 10 at ak wala 20 at ak lu teg, te mosuñu dem fenn te utuñu lenn, te ñi ñaan ñu soxla dañuy ñëwal. Lu ñu jàppoon ba loolu di ñëw ba tey mënoon nañ ci continuer ba tey itam ci loolu leen continuer. Mais nag ku yokkul rek wàññeeku nga. Te itam lii mën naa wax ne jaamu Yàlla, ndax man yoon bee nga ñëwee fi ak tey bëri na ñu fi ñoo xam ne ci seen bii lañ ma gisee, seen télé bi lañ ma gisee. Te itam Yàlla xam ne li may wax ñoom ñu ngi may déglu, te itam may naa leen ñu commentaire bu leen neexee. Maanaam fu ne lañ may, fu ne lañ ñaane ju jógee di ñëw ci ñun, di ñëw ci yéen. Loolu nag yow yaa ñu ko mayoon ak ñi nga àndaloon, moo tax ñu ngi leen gërëm te itam di daan seen bi yaa na nekk numéro 1 ci wàllu YouTube ci mboolem àdduna bi, ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Waaw, mu mel ni taalibe yi bëgg nañoo xam borom Jagle Tawfekh fan nga jàngee mbir mi, ndax donn la wala loo xam te da nga ko jàngi wala sa famille daal ñoom ñoo yëngu ci wàllu ñaan.
Waaw, man na la wax nag ne donn am na ci, mais jàng am na ci. Ndax ñun fi ñu dëkk, man maa ngi dëkk ca àll ba, ca frontière Gambie ba, Gambie laa gën a jege. Sunu kër duura moo fa am, ku xamul duura, duura mooy daara. Dañuy juddu ximmi rek xam loolu. Waaw, ñun xamul lu dul garab ak sunguf. Mën naa la wax ne man am naa mag boo xam ne taxawagul hôpital te macha Allah rabbi, macha Allah dara mosul ko dal. Ñun lu ñu dal macha Allah ci sunguf ak weddiwul nag garab yi docteur. Man mii di wax yow damay dem docteur, sama njaboot dañ ciy dem. Mais nag dama bëgg ñu xam ne Yàlla li mu mayul ci Alxuraan mayul ko fenn. Alxuraan moom li ci nekk ci Alxuraan rek la nekk, ak ci garab yi ñu nekk nii, garab yi sunguf yi ren yi, parce que boo ko xamee, boo fekkee Yàlla dugal na nga xam sunguf ak ren, sunguf ak ren waxoon naa la ko sama vidéo bu njëkk ba, maanaam du am 3 fan te gisoo résultat. Boo ko amul bàyyi ko, xam ne boo baaxul. Waaw, mais nag problème bi mooy nit ñi dañ koy composé. Man nga ñëw tey wax ma benn feebar bi ma lay jox, man garab bi ma lay jox leer na ma ne dina génn ci yow 32 feebar, te man boo ngay ñëw ci yow benn ngay wax ak man, benn ba laay am ak yow. Waaw, loolu Yàlla moo ci dumbale, donn neen ko, jàng neen ko, dañoo tarbiya ay sëriñ yu mag a mag a mag yu bëree bëri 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 ci réew mii.
Ñun bu ñu ne gimmee ba tey ñu ngi bindal ay sëriñ te mosuñu bëggee, maanaam lu ñu doon bëgg a jox ci xaalis, ñu ne ñun xam-xam lañ soxla, ak tam lu ñu doon suñu way juri ak suñuy magee ak suñuy nijaay ñëpp ci wàllu sëriñ lañuy dox.
Mu mel ni tamit gis nañ ni ñëpp d'accord nañ tamit ci wàllu xëccoo. Ñu ni borom jagle Tawfekh xëccoo moom kenn du ñemewul xëccoo ak moom, ba ci sëriñ sax dégg naa ñemu ñëw xëccoo ak yow. Loolu lan moo waral loolu? Ban secret nga ci am?
Waaw, loolu lépp tam sant Yàlla rek la. Xam ne Yàlla moo ñu ko dumbalee, baaxee ñu ko, ñu am ay waajur kilifa, déglu leen, topp leen, ñu ñuy wax liñ ñuy wax ñu ciy teg suñu bët. Maanaam wàllu xëccoo, ah ku ma ku ma kuñ kuñ ci mos a ku ñu mos a àndal, ma faral kii, kii faral kële, man Yàlla man lay faral. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Te itam loolu secret la boo xam ne ci alquran la. Waaw, ci alquran la, ñu ngi koy liggéey ci Yaasin, du ma wax lim ba, ñu ngi koy liggéey ci Yaasin ànd ak ay sarax, parce que nit mënoo ko ñaanal gis ci moom résultat te xamoo ay saraxam. Te sarax maam nit koo gis am na loo xam ne sarax ne boo ko génnee rek Yàlla day yomb résultat am. Gis nga li ma lay wax ni mos naa dem benn dëkk bi nekk fii Gambie, doon fa ñaanal benn nit ci wàllu këyit. Bi ma demee ma waxtaan ak soxna si, fekk doomam li ma ñaanal kii, doom bi nekk Amérique. Ma génn ne ko incha allahu rabbi këyit bii si sa doom di lijjanti, ma ne ko bu ndamee dina ko am. Xam lu ma wax? Mu ne ma lu ëpp 18 at sëriñ bu génne keneen dugg, sëriñ bu génne keneen dugg, te lii nga wax loolu ma wax. Ma ne ko barki Seex na Ahmad Tijaan Sariif radiyallaahu taala anhu, bii dina ute, parce que këyit boobu xëy na sax du lu ñu war a wax ci kii, mais man bi ma génnee sarax bi rek ba tëdd ba daf li may def ba tëdd rek, Seex laa gis mu jox ma këyit bi, eggaliwu ma ko, fekk ñetti fan leen waxante woon, ma bàyyi ñaaree na ko garaawut. Yàlla bu Yàlla dogal tam loolu am. Li ma lancé nag ci côté boobu tam ci la bokk.
Waaw, mu mel ni tamit yaa ngi wax lu am important, ñu ni loolu am important te loolu loo say sarax moom képp koo seetal wax ko sarax, bu ko defee lépp lu mu doon wut maanaam da koy am, aajo lu muy takk wala muy naan wala muy sangu. Yow sarax bu yooyu ngay joxe, yan xeetu sarax la? Wala seet bi moo lay wan ne kii lii mooy saraxam, wala daa am sarax boo xamante ni pour ñëpp la daal?
Waaw, seet bi ñuy seet, seetu ramlu la. Et puis itam ñun seet bi ñuy seet mu ngi génne ci Isaa Susulet. Damay dégg nag ñu bëree bëri di wax ci seet yi, xëy na du ma ci commentaire, mais man li may seetee man leer na ma ci Alxuraan la génne. Gis naa gaa yi bëree bëri seet ñu ngi koy génne 16 bunt, maanaam 16. Man sama seet dama ngay génne 32 bunt. Moo tax du ma seetal doomu aadama bi Yàlla dumbale ko, amul benn nit bu ma mos a seetal te waxul ne kii li ma gisee dafa ëpp. Loolu mos a am kuñ mos a seetal Yàlla du may dañ la gis wax la li ngay dund yëpp. Ci seet boobu nag am na sarax yu ñuy génnal ñu wax la ko, mais nag ñun dañu am sarax boo xam ne spécial la, maanaam li ñuy wax anniversaire, sarax boobu boo xam ne ci lépp lay dox passe partout. Boobu nag li tax fu ma koy defee dëgg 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 mooy bu fekkee am nañ xëccoo lu rëy. Man nga
Sarax boo xamante ni ñëpp ko war a def quoi.
Waaw, sarax boo xam ne ñépp ko mën a def, mais ci ñu koy defee maanaam bu fekkee dafa am ñuy xëccoo te li ñuy xëccoo rëy, wala nga am sa soxla, mooy comme li ma la waxoon sànq ci wàllu Gàmbi rek, nga bëgg nga am kayit ba bëgg kayit wala yi, dama naan la ndax mën nga jënd nangam, sarax ba diisul, nga dama mën naa ko jënd, mu nga jënd ko, ma la indi ko, wala nga am ku lu ko indil, boo ko indee ñu defar ko ñu dem. Man nag bu ko defee maay def li ñu ciy def ci itam ci Yaasin la, lépp sunu lépp Alxuraan la, ñun defuñu lu jégg Alxuraan.
Mais sarax boobu lan la? Xar la wala nag la wala bëy la wala wala lekk la wala lu ñu?
Waaw. Sarax bi xar la, xar la, te dañ koy maam rendi comme ni ñuy rendee xarum tabaski ak yooyu, dañuy rendi xar bi. Buñ ko rendee nag dafa am luñ ci maam, dafa am saam biñ koy def, saam boobu nag tam dafa am maam luñ ci ñaan yuñ ci def. Man bi ma ko góor gi di jox, dama joxoon loo xam ne du teggil ma naan maam, dama waxoon daal amul loo ci mën a def, loo ci mën a def te amoo ko, te amul man ta ne, te Yàlla xam na ne kuy moytu wax lu dul noonu laa. Te itam loolu ñëpp xam neen ko ci man, ñi ma xam ñëpp xam neen loolu ci man. Te itam sarax bi ñi ma jot a wax ne sarax génnee saraxu xar ñu seetaan, may naa leen, bu fekkee ne mos naa leen def loo sarax ñu def ko, Ñu dox leen liñ ci waroon def, ñu def ko ñoom itamit, te gisul résultat bi ñee taxaw commentaire ne luñ ne kii li wax su dëgg. Incha allah rabi, yaakaar naa doo ko dégg, incha allah rabi.
Waaw, mu mel ni tamit wàllum seet boobu am na solo trop, parce que dégg naa surtout ñi nekk bitim réew dañ naan carrément seet gi moom macha allah, koo seetal day mel ni dañ naan dañ laa wax li muy dund moom. Wàllum seet boobu doy na waar, parce que ñun dañuy gis fii jamono ji yu bëri ay seetkat yoo xam ne dañuy génn télé bi wax, mais li ñuy wax dara du ci am.
Waaw, xam nga nag man comme ñun ñooñu di seetee, man seetee wu ma noonu. Comme par exemple tey ma ñëw rek naan la seet naa équipe nationale dina toll fii wala dina toll fa, man loolu.
Waaw, point boobu bëggoon naa nga wax ci, parce que fan yii passé Salvé génn na fi ne équipe nationale dina sori. Yow la nga jàngatee wax jooju noonu?
Waaw, xëy na moom loolu xam-xamam la, mën naa am xam-xamam la. Et puis itam ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla, équipe nationale dam ba sëri. Mais dama la bëgg wax ne comme man seetewuma comme noonu, man nit ki day ñëw ma jël turam, jël turu yaayam, dina am nag yeneen yu ma ko laaj, yeneen yooyu ma koy laaj ci la may per ci la ma Yàlla di dumbalee ba buñ ko jëflanteeg maa moom rek, bu ma ko waxee ne ko tegul ci yoon yi, bu ko tegoo incha allah rabbi ci diir bu gàtt Yàlla da ngay wan kii nag. Loolu nag mooy baatin, te baatin ak sàkkara dañoo xaw a niroo, kenn du ko génne ci mbedd, te fii mbedd la. Loolu moo tax ma wax loolu, loolooy baatin. Maanaam nit ki boo ko seetalee, bu fekkee yow jàng nga seet fi nga ko war a jàngee, xam ko ni nga ko war a xamee, ah boo ko seetalee incha, boo ko tegee ci yoon rek, bu fa tegoo rek incha allah rabbi ay mbiram yomb. Ñun loolu foofu lañu Yàlla dumbalee. Ñu ngi ñaan tam équipe nationale yal na ko Yàlla sëril. Waaw, li mu wax noonu lu mën a nekk la, parce que keroog bi ñuy maa ngi fàttaliku seen match bi mujj bi te ñu waroon qualifié, maa ngi toog ay boy fii, mën na leen yal na équipe nationale jël coupe du monde, ñu ne ma ndax loolu mën na ne, ma ne lu tax du ñuy ay góor leen ñuy nekk ay góor te Yàlla leen ko may, ah Yàllaa koy maye. Pourtant lu ñu naan mënul amul, nit danay dem bay sukkuraat, Yàlla teg ko, Yàlla ba ko fi. Te wallaahi azim li ma la wax nii man gis naa ko, du benn du ñaar. Waaw, du benn du ñaar, du benn du ñaar. Ñun su
Lan moo tax moom ki nga xamante ne moom moo ne équipe nationale day sori, yàgg na fay wax loo xamante ne amul, nit ñi di ko sabata ci internet bi, di ku nekk ñi di ko saaga, parce que yàgg na fay wax loo xam ne amul. Est-ce que tey jii nii loolu muy wax na tey mu am suu mu am, est-ce que loolu xam-xam la?
Ah, loolu moom xaw ma ko, parce que tam xaw ma ndax li muy wax noonu moom xam-xam la wala du xam-xam, man loolu xaw ma ci, parce que tam bëgguma tooñ, parce que bokku ci maanu tey nit ki wax ab waxam ma ñëw ne ko li mu wax du noonu wala li wax noonu man, parce que man loolu kooku wax dëgg Yàlla kooku taxuma jóg, maanaam moom ma wax naa ma dëggal waxam wala may weddi waxam, loolu taxul ma jóg.
Mais sa morom yu bëri dañoo weddi waxam ne petaaw du affaire bu baax.
Waaw, petaaw moom ku ne xam na ne du affaire bu baax, mais fi may waxee yow mooy di weddi nit ki wala may wax ci nit ki, man loolu du ma ko def. Man du ma wax ci benn doomu aadama daara. Doomu aadama bi daal lenn laa mën a wax ci moom lu baax lu ma xam ci moom, bu ma xamul ci moom lu baax maandu ci moom. Te itam ñi ma xam ci sama wàllu sama ami mi am ci wàllu WhatsApp yëpp xam nañ ci man. Boo ma envoyé vidéo boo xam ne dañ ci xas nit, dinaa la wax ne bu ma envoyé te lii, boo ko xamee lu baax yónni ma ko, mais boo ko xamee lu baax bu ma ko yónni man, parce que man bëgguma ñu du ma wax ci benn nit dara. Loolu dama ko iñaane, dama ko iñaan man, parce que lu tax ma wax loolu, tey bu ma doon xas nit wala may wax ci nit ci ginnaawam, sama yaay ak sama papa laa koy def, ndax boo waxee nit ki ci moom lu bon, sa jëf ju baax la ñuy jël di ko jox. Loolu nag man iñaane naa ko defal benn doomu aadama. Bu ma ko doon def tey, sama yaay ak sama papa laa koy def. Du ma wax ci benn nit dara lu ñaaw, dara dara, waaw.
Borom jagle Tawfekh, temps bi jot na, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek, di leen sant itam yéen bu baax a baax, ndax lii dafa jafe. Woo nit ki na la kaay ma defal la émission, may la ko, ndax gis neen ni ngay dimbalee doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla loolu jafe la. Xëy na nag Yàlla ko dogalee ci yow, mais ñi ma ko ñaanoon te bëri na de, te booba lii yëpp amagul, maa booba lii yëpp amagul, parce que mas naa fi am na fi benn émission boo xam ne sama xarit boo xamante ni mën naa wax ne sax ay mbokk leen, ndax bi ma nekkee xale seen kër daa daan yóbbu, bu ma demoon farfee seen kër laa daan dal. Amoon na fi benn émission bu mu doon bi muy def, nit ko fa feebaroon 8 at mënta jóg. Bi ma ko woowee ne ko mën naa ko faj, def na ma ndax dégg nga li femme bi wax, ma ne ko mën naa ko faj. Femme baa ngi dëkk fii.
Yàlla dogal nag bi ma ko fajal, bi Yàlla biñ ko fajee ci ndimbal Yàlla ak mbaaxam, ci sarax bi nag may wax laa ko defoon. Sarax bi lu ne laa ci def, lu ne laa ciy def. Biñ ko fajalee moo ma ne ma dama la bëgg may émission, ma ne ko wax dëgg Yàlla ñemewuma ko. Ku ne man ñu bëree bëri ñaan na émission, ma ne ñemewuma ko. Xëy na nag comme wax nee na ñii naxaate dafa bëri, xaw ma am na, xaw ma amul. Bu fekkee ne am na, ñu ngi leen ba ñaan rek ñu bàyyi ko, parce que tam loolu dafa xaw a doy waar. Nit dafa war a sonn. Man de du ma amul benn doomu aadama boo xam ne maa ngi liggéey ak moom, ma jox ko samay mbir, te mu xeeb ma, amul. Du ma ñaanuma Yàlla lekk lu lewul, loolu ñaanuma ko Yàlla. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm bu baax a baax ci moom mu ñuy may ay résultat. Du ñun mënul dara, lépp Yàlla la. Ñu koy sant di ko gërëm, di ñaan tam Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Accident yi bëri yeeg yi fi am yépp, yàqu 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 rek la. Yal na fi Yàlla dindi te Yàlla naatal suñu réew, naatal réew jullit yépp ci barke Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim.